Macha Allahu taala, bu defee mu neex, bu waxee mu neex, bu ree mu neex, te amul lenn loo xamante ni si war nañ ko mën reprocher ci li nga xamante ni mooy art bi mu ne di ci def lu am solo. Tey ñu war a waxtaan ak moom seen bis bu rëy bi nga xamante ni moom la ñu organiser, te lii la Sénégal xam, penc mi lii la ñu xam ñun, moral, wax, ree, kaf, waaw, loolu la ñu xam. Tey ñu war fee daje nag, am benn spectacle bu ndaw bu ñu def, ñu war ci waxtaan rek lan lañ ci jublu ak nan la ñu fexe ba vraiment créer lu toll nii, ñëw andi ko Grand Théâtre. Chaque année dafay gën a avancer, mais amul tànk gannaaw. Tey bu ma doon laaj Amdy, lan laa koy laaj ci li nga xamante ni si tey mooy lii ñu fi taje muy bés bu rëy bi? Amdy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, père.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm gu wér a wér.
Tey ma ñëw fekk la fii ci bésu ñànku bi, mën naa ni ci bésu Amdy, ngeen ànd bokk ndey bokk baay, artiste comédien yi, koo ci laal laal nga moroom ma. Tey lan mooy sa satisfaction ci li nga xamante ni tey mooy li ngay ñëw di soutenir sa doomu ndey, sa xarit, sa lépp muy ñànku?
Waaw, kontaan rek. Xam nga ñun lii dafay gëj a am. Waaw, te lu day nii moom bu amee, li ci gën a neex mooy li nga gëj a gis ni ngay gisee ngay gisantewaat. Parce que te loolu bëgg bokk na ci jàmm Yàlla yi gën a kawe. Dajale ay mbooloo, foo ree, kaf, ku ne bég ñibbi ak réew mi ni mu mel. Kon nga xam ne ñànku marqué na le point. Waaw.
Marqué na le point. Ngeen ñëw confirmer ko. Tey lan ngeen nar a def ci spectacle ci wàllu comédie? Lan ngeen nar a def ci spectacle ci wàllu yaa ko wax? Réew mi soxla na ko ndax stress bi bari na. Tey nan ngeen di def ba li nga xamante ni tey mooy li ñu xaw a ñàkk ci wàllu sunu culture, nan ngeen koy dajalee tey ba wan Sénégalais yi ni leen ñun lii la ñu am?
Waaw, ñu ngi si. Boo xoolee li ñànku def nii, ah, doo dajale ay jeunes yoo xamante ni ay dañoo am talent, te jeunes yooyu tey ñoom ñëpp ah dañ la ñuy may seen sens, ñu wane leen mooy yii. Parce que genre festival yi nga xamante ni, genre kii yi nga xamante ni man ci laa génnee, sama morom ci la génnee, keneen ci la génnee. Kon donc dañuy may ñun ñi nga xamante ne xaw nañ see doon tuuti ancien, ñu arrière tuuti, may suñu rakk ak suñu doom yi ñu ñëw. Bu ñu ñëwee nag, ñu wane talent bi. Bu ko defee nag nit ñi ñëpp mën a bëgg te xam ne Sénégal culture baa ngi fii. Moo fi nekkul.
Moo fi nekkul.
Waaw.
Looy tàggoo?
Li may tàggatoo mooy na gars yi jàppale li nga xamante ne mooy artiste comédiens yi, gouvernement bi ngir Yàlla waru suri ak musiciens yi. Bu ñuy dem ay tournée, nañ tibb ci artiste comédiens yi di la ñuy yóbbaale. Parce que yooyu doon na loo xamante ne lu baax la. Parce que ñun tamit bu méttee ñun ñooy taxaw, bu naqaree ñun ñooy taxaw. Kon léegi lu si munti xew tamit, ñun nit ñuy suuraale. Dañuy suuraale bu baax a baax, te dañuy soxla ku mel ni Grand Théâtre ni ñaa ngi ko organisé. Soxla na tey sponsor. Soxla na loo xamante ne ay bonne volonté yoo xamante ne jënd ticket yi maye ko. Xam nga la mairie koñ bi nañ ko jàppale. Parce que ku ci nekk bégal na sa doom wala mu bégal sa papa wala mu bégal sa yaay. Kon am na loo xamante ne tey ñun bu ñu toogee seetaan ko duñu ay gor. Moo tax ñu ñëw def force délégation, ñëw toog seetaan ko, soutenir ko, tàcc ko, bégee ko.
Jërëjëf Amdy.
Merci.